Nakar ak tiis moo daal di daanu ci famille Badji bu nekk fële ca Bignona. Fatou Badji mu am 19 at moo daal di rey magam bu góor fële ca village bu Kabanawo bi nekk département bi Bignona. Mbir mi nag mu ngi xewee guddi gi jàpp 17 ak 18. Fatou Badji nag, gannaaw bi ko magam bu góor bi ñuy woowee Babacar doon conseiller di ko tere ngir muy bàyyi di génn guddi gi, si la xaaree ba guddi jot mu daal di tàngal ndox ba mu tàng rek daal di ko sotti. Ci saa si lañ ko évacuer ci service des urgences bu centre hospitalier bu régional bu Ziguinchor, waaye nag mujjuñu ko sowee ndax rek dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw bu mu amee ay gaañu gaañu yu métti ci yaramam bi. Médecin légiste bu l'hôpital régional moo daal di rek def autopsie néew boobule, ci la informé procureur de la République. Moom itamit si la waxee rek famille bi ñu daal di ñëw jël seen néew ngir denc ko. Ci saa si lañ ko daal di denc. Fatou Badji mu def ñaawteef boobule daal di neen ko teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci source yu Libération, Babacar Badji mu ngi amoon 22 ans, di doon def classe bu terminale ci l'école bu Kabanao. Moom ak Fatou Badji ñoo bokk ndey ak baay, di doon fréquenter tamit même école bi ba classe troisième la ñu daal di séparé wu. Ñoom ñaar ñëpp nag seeni mag bu jigéen moom moo leen yoroon.